Ziar gaay yi, tey nag dama bëggoon wax ci Badara Gadiaga mii. Badara Gadiaga, li ngeen di def yéen a ko tey, saboote moo leen tax a jóg. Nekk leen ay patriote. Badara Gadiaga, am leen jom. Am jom mooy bëgg sa réew. Am leen ngor. Ngor mooy nangu li nit ki li ko Yàlla may ak li ko Yàlla defal. Bàyyi leen bon. Bon mooy bañ sa réew. Bëgg leen jeunesse bi. Ay waay, bëgg leen ndonol xale yi. Réew maa ngi tegu ci yoon, dee leen wax dëgg. Ah, dama laa seetaan vendredi bi passé, nga naan suñu toppoon Ousmane Sonko, waaw, bu ñu figé woon suñu ancien président yi, kon Diomaye tey nan lay gisee Abdou Diouf? Bàyyi leen diaboliser te bàyyi naa féq. Xam ngeen Ousmane Sonko fi muy waxee, xam ngeen li mu bëgg a wax. Boo ñëwee ci waalo waalo yi, dañuy wax façon waxin boobu. Su fekkee da nga inapte ci benn affaire wala mënoo dara, wala ñu naan la lii nu mu yombee, yow lii mënoo ko def, yàlla na nga dee. Loolu waxin la. Tey boo tiimee camp, ñu tegal la penalty, camp yi amul gardien, yow nga dóor bal bi ci biti, mais dañ naan new yàlla na nga dee, waaye kii moo jara fusillé, yow lu tax dugaloo bal bi? Ousmane Sonko da doon expliquer 1960 ba léegi, ah, ni réew mi taxawee ak sunu dirigeant yi, ni nu def réew mi bañ ko doxal. Loolu la doon wax, dem ba benn instant mu ni ñii jar nañu fusiller. Loolu waxin la, métaphore la wala métaphore. Xam ngeen bu baax fi muy waxee. Ah, bëgg leen réew mi. Gadiaga, Badara Gadiaga, lii ngeen di def soxor la ak kiñaan. Ousmane Sonko du seen moroom, du seen moroomu bàyyi Macky Sall. Macky Sall laa fi nekkoon, yoroon doole, yoroon alal, yoroon pouvoir, yoroon lépp lu jëm ci wàllu répression, yoroon GIGN, BIT, gendarme, police, institution bépp mu téye ko ci loxoom, di fal ay magistrat, ay juge. Ah, beneen bi gën a am doole, ay kilifa diine ànd ak moom. Teewul Ousmane Sonko jàkkaarloog moom ba Macky Sall moo mujj sukk ay óomam négocier. Kon Ousmane Sonko du seen moroom. Dégg naa la ci plateau yi parfois nga naan ah maag malal ba nu duggee prison, prison boo xam ne ay waxtu ngeen fa am. Même bu leen fa amee sax ay waxtu, lan moo taxoon ngeen dugg fa? Du da ngeen bëggoon réew mi jaar ci yoon? Kan moo ko def? Ah, ñii ñëw ci régime bi, président Diomaye Faye, Ousmane Sonko le gardien de la révolution, ñoo ko xeex, ah, ba daaneel système bi. Respecté leen loolu. Moo gën foo toll naan sama oto bi bu ko vélo jubee sax mu fay taxaw. Man ba ma demee kaaw Miami fële, ba ma demee Monaco, gis nga France, Côte d'Azur bi, ngay def ay allusion di tagg réew yooyu wala di wane ni réew yooyu dañu développé, dañu baax. Réew moomu, yéen bu leen amoon ay jom, yàgg ngeen di tukki, xam ngeen ni foofu ngeen di tagg, loxo ak xel ñoo ko defar, ak ay dirigeants yu jub, ak ay nit ñoo xam ne meluñu ni yéen. Réew yooyu seeni maam ñoo sacrifié woon defar ko tey ba àdduna ba réew yooyu mel nii tey, ba ngeen di ut visa di fa dem, ah, di tagg réew yooyu ak di ka ndamoo. Te réew yooyu amuñu dara, amuñu ressource naturelle. Ah, ñun am nañu gaz, am nañ pétrole, am nañ or, am nañ zircon, am nañ phosphate, am nañ géej, am nañ naaj, am nañ jeunesse. Te réew yooyu seddaay ak ngelaw rek moo fa am. Badara, te ngeen a am jom te bëgg réew mi. Ah, lan moo tax régime bii nekk fi di régime président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, ngeen bëgg ñu échec? Ah, ngeen leen di barrer la route, di leen faqastal, di jël ay bâton di ko mettre dans les roues, ngir bëgg rek duñu réussir, ngir bëgg rek ñoom ñu échec. Ah, ku iñaane sa ndono, sa deewin ñaaw. Ah, yéenay ennemi number one réew mi, yéen ennemi de la république, yéen la. Fu ne ngeen riipan fa dem ci Idrissa Seck, wër politique mënu leen cee am gat, ñi raw leen, ngeen am xol bu bon, iñaan. Lan moo tax ngeen soxor? Ah, toog ci plateau yi may wax naan Ousmane Sonko waxi démbam ak waxi tey su ma ko méngalee. Yow amoo jom, war ngaa wax loolu, doo rus. Di Soo amoon jom doo toog TFM boobu tey, ndax Youssou Ndour lu ne nga ko wax, lu mel ni xamee wax nga ko lu nu ñaaw lu ne. Su ma la gisee ci plateau bi nga naan grand bi, ma xam ne yow mën nga yàpp, mën nga jën, kon war ngaa toog di wax Ousmane Sonko waxi démb ak waxi tey. Ah, bëgg leen réew mi, ñëw leen ñu defar réew mi. Bu fekkee yéen am ngeen jom, bàyyi leen siisu bi. Ah, lii lépp ngay def Badara Gadiaga ngir lan? Ay nit ñi nga xam ne ay ennemi Ousmane Sonko lan. Boo wàccee ci plateau bi dem ñaa laam booy toj nga plateau bi, wala sax balaa ngaa yëg ci plateau bi naan déglu tey li may wax. Ah, mais loolu du ndam. Ñun ñoo leen gën a nekk guerrier, ñoo leen gën a nekk nandite. Ah, ay nit a nekk bitim réew am seeni teraanga te teewul dañu ñëw di jàpp ci réew mi, jàppale président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ngir lan? Avenir u réew mi. Ah, am leen culture liggéeyal seen avenir yi di ñëw. Ah.
Sarab lii.